Allahu akbar! Wax ji may waaja teg moom Omar Sall war na ci jot ba mu déglu kàddu yi, wax yu am solo yi daan teewlu kàddu yooyu.
Xam nga Kasongo dafa am loo xam ne il faut que nit ñi xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: wa iyaakum alkasiba, fa inna alkasiba yahdi ila alfujur, wa inna alfujura yahdi ila annar, wa ma yasaalu rajulu yaksibu wa yataarra alkasibu hatta yaktuba xindallaahi kasaaban. Yonent bi nee na nit dana leen tere naa leen wax lu du dëgg. Wax lu dëgg ci kàccoor la lay yóbbu, yëmul yóbbu la ci kàccoor, dalay boo tàmbalee enroulé ba mu yàgg. Nee na suñu borom subhanahu wa taala ci boppam mooy bind daal ne diw enroulé kat la. Enroulé ba bu yàggee day présenté wu ne man diw enroulé diw laa, man ak man ak man ak man moo ma def, malaaka yi muulu leen ko, ma móolu la. Kon am na ci koo xam ne ñàkk a wax dëgg du loo xam ne si da koo mënut, dafa chronique ci moom, décret la bu suñu borom subhanahu wa taala bind. Kasongo nag loolu mu wax jërul jàppe, ndax pro bu mujj ustaas faaw nga woman tadaaraka diine ji.
Maa ngi nekkoon ci école Jaraaf doon footballaale.
راموس حتى ما يأتي إيسكو على البداية في السرعة والتفاز بكل الامتياز وانفجار في اليوفنتوس ستاديوم.
Li nit ñi war a xam mooy intention nekkutoon doon ustaas, intention doon pro la woon. Diine ji nag may nan la saa soo essayé nga waman tadaarak. Waman tadaarak nag mooy dab dabal diine ji. Looloo waral yonent bi nee na na ngeen wattandiku wax lu du dëgg. Wax lu du dëgg dana yóbbu nit ci ak kàccoor. Ak kàccoor nag dana la yóbbu suñu borom bind ne diw kat bis ñi ki tey écrit nan, décret nan, enroulé kat la. Boobaa malaaka yi dañ lay ñaanal di la rëbb, moom ñi lay sow nar di la rëbb. Moo tax boo xoolee moom dongu laa gis ci paa boo xam ne nag sëfutu paa, amul charisme, buy wax da ngay jàpp ne Yàlla. Waaw. Gis naa it ne moom kese laa mës a gis ci école football ku fa mës a dugg ba génn ab wun la jëndul la. Da ngaa dem ba màggat bind sa lettre démission ñëw waman tabaaraka diine ji. Diine Sénégal a neex rek, min bar moom boo guddee sikkin rek mën nga fee taxaw. Waaye nag diine ju leer daal te taxawit wu rëy moom Kasongo defu ko. Kasongo nag ku ko xamul nag mooy rabu bëri bëri pexe yooyu te daw rek la yaakaar. Waaw, mooy Kasongo. Kon suñ sëriñ ñi xamal la ne la bindut Makkata ummul xuraa. Xam nga li ñu war a xam mooy pro bu mujjee ustaas du jàng. Xam nga ku xamul darbu ci naxwu, xamoo tafilaat, xamoo arul bi, boo demee ci balaaxa xamoo majaas, xamoo xaqiiqa, xamoo tasbiix, boo demee ci naxwu xamoo fixlu, xamoo faaxil. Loolu bu ñuy wax ab abyaat sax yow xamoo contexte bayit bi ci li muy wax. Moom xam nga lu mu jàppoon, daa yaakaar ne abyaat bi màkk gi mu ci dégg, daa yaakaar ne màkkata xeeru xurum, daa yaakaar ne ni mu firee bayit bi mooy Màkka gën, Màkka gën fu dul màkk. Sëñ Tuubaa waxul loolu. Sëñ Tuubaa nee na judd gën a jamono yonent bi laa waxumaa la jëm ak màkk ak gën ak nag gënu, ça fait deux wóote nan, bokkunu. Li may wax mooy guddi gi yonent bi ganee jamono, leer gi dafa bàyyeekoo Madina, peer ca Italie, ca Rome, ca palais César ba, màbbal palais ya, daaneel ko, jàllar bi lari buur yi, leer gi ne naññ, ñëpp dégg ko, xam ne Rasulullah feeñ. Loolu laa jubloo wax man Sëñ Tuubaa.